Nee naa la maa ngi fi nga xam ne rek mooy chez Euro, fekk fi ambiance Faramareen yi. Faramareen yëpp fi mooy seen grand place, fi la ñuy waxtaanee muy neex bégee foo ka frais. Ba tey maa ngi toog ak ki nga xam ne rek mooy Cheikh Mbacke Waly. Cheikh Mbacke nag kenn dootu ko présenté ci réew mi, tubaarkàlla, danseur bu mag bi ci réew mi, borom Faramareen. Cheikh, nuyu naa la.
Sama jigéen, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di la delloo njukkal, di la sargal bu baax a baax a baax. Kontaan trop li ñu jàkkaarloo man ak yow, ndax sama xarit nga, nekk sama jigéen, ñu yàgg trop. Kontaan naa.
Lu yàgg dëgg la, tubaarkàlla, sama xarit la, sama góor la, sama càmmiñ la. Cheikh Mbacke, Wally Ballago Seck, loo ñu mën a wax ci Mariasine?
Non, li ma mën a wax ci Wally bari na. Maa ngi def sax nag, wax dëgg Yàlla, lu ma tere woon, waaye yow mënu ma la ko bañal, ndax sama jigéen nga astar. Ndax barki démb woo na ma, teg ma moom njaga yëpp, ñu ne ma Cheikh, mu ne ma ku la mën a dékk micro ci àddina bul waxati, jërutul, jërul wax. Waaye nag yow mënuma dékk micro te waxuma par nga ñëw say euro.
Merci beaucoup.
Dékk moom micro, nit ku nekk am na lu nit moom ci yow. Li ma mën a wax ci Wally bari na. Dama lay ëmbal ci moom rek ay jikko, mooy ngor gi ak jom ji ak fulla ji, mën na koo yóbbu fu nekk. Ngorom ak fullaam ak faydaam, Wally mën na koo yóbbu fu nekk ak yërmandeem.
Ngor beeg fulla beeg ak yërmandem boobu foofu laay patarluxoo ñëw ci nga xam mooy 15 millions 500 yi, ndax ku nekk ngi wax ci réew mi Wally 15 millions 500 yi mu def. Ñenn ñi sax ñi ngi naan Sidi Diop day toppandoo Wally Seck, naka jéem a toppandoo ci loolu. Yow da nga gisee loolu?
Non, tey moom du ma tudd benn tur waykat.
Ah, lu tax?
Déedéet, tey ci sama waa ji rek laay waxal, Wally rek laay wax. Su ma tuddee beneen nit rek day mel ni concurrence, te dépassé naa loolu. Niveau boobu nekkatuma ci ay tudd nit ak tudd Wally, déedéet. Su may wax damay wax ci Lat Diop Dégène Mbaye, Dior Demba Dégène Mbaye, Koraak Faaleek Dégène, ci moom rek laay wax. Xamul tax mooy ku la ëpp xol, ku la gën a baax, ku la dàq gën a rafet jikko moo la gën. Soo xoolee nit koo xamante ni mi ngi ba Dagana waalo, mi ngi fa foofu feebar, ñu def émission, moom mu seetaan ko te bëggul woon ku ko wax, ndax Wally bu nekkee ñun ñi day wax ay secret boppam yoo xamante ni ñun waruñoo toog fenn sax di ko wax. Waaye loolu bi mu koy wax, ah, daf ko wax rek ci yëg-yëgam ak yërmandeem ak fi xolam toll, ndax sama papa nee na ma bu kenn mere kenn, ku nekk ni nga toll rek ngay demee. Waaye li muy defee noonu la toll: yërmande, baax, yërëm jaam ñi, partagé. Barke borom Touba, lu mu am yéene ko nit ñi. Xoolal ko 15 millions 500 ci fi jamono toll. Waaye kañ la gëj a mbalax? Kañ nga gëj a dégg ñu mu ne 1 2 3 rek Papis Ndiaye dugg ñu commencé kañ? Xam nga loolu yàgg na. Ah, mu jël 15 millions 500 yëkkati ko defal ko nit. Xam nga lu baax dañ koy wane, mais lii ma ciy wax sax, barke yonent Yàlla Muhammad, bu seetaanee émission bi dina ma woo: Cheikh Mbacke, waxuma la woon bul wax, mais moom xam na ne fi mu toll nii du ma tudd waykat di ko tudd, déedéet. Loolu demee ni teesante. Non, non, léegi bàyyi naa loolu. Journaliste yi ñu baree may woo pour def ak man interview, mais dama dégg kàddoom. Mais yow dama la wax asta rek, dañu yàgg, ngay sama jigéen di sama xarit, moo tax ma sañ li yow. Waaye daal asta, li ma la mën a wax, barke Serigne Saliou, kenn du moom. Barke yonent Yàlla moo xam ne réew mi yenn waykat yi nan ji man wàll école la, université bi ñu tudde Cheikh Anta Diop. Bientôt war nañoo def benn université boo xamante ni Wally lañ koy tudde. Xam nga tax?
Xanaa université de musique lay doon?
Non, mën naa ne, mën na nekk musique, mën naa nekk pour jàngale lu baax, ndax Wally jukkoom ju rafet xeet man Wally xam lu Wally deful sama kanam, rey nit. Parce que man la Cheikh Mbacke, dama ne Wally damel lan ànde ba Ouest Foire, ba Nord Foire, ba demaat Ngor ba ñëw. Du ma Wally gande, déggoo ma de, dama ne la rey nit rek la deful sama kanam. Xeetu mbaax gooy wax rek ci àddina, man moom boo yomal xiyaamee, bu ma àndoon ak Wally nii, Yàlla jël Wally dugal safara, man jërul ñu may xëcc, damay dugal sama bopp. Li mu def ci lu baax lépp, bu ma àndoon ñu ne ci convoi bi ñuy àtte bis penc, barke Serigne Touba Mbacke, ñu ne yóot Wally dugal safara, barke Mohamed, bala ñu may àtte man ma dugal sama bopp, ndax dama naan lu ma fay taxawati. Xeetu yërmande Wally, xeetu jëfam ju baax, xeetu yow man bu ñuy reer kër ga ci laay xam ne kii ku baax la. Maanaam bu ñu toogee kër ga ba soxna teg reer bi ba nuy reer, ma xam ne kii moo joxe dépasse am, buy dugal loxoom day jël nii lay def. Wally buy dugal loxoom, barki Serigne Saliou Mbacke, asta bis boo yendoo woon ak Wally ba ngoon jot, boo ree woon di nga yaru. Asta boo yendoo woon ak Wally ba ngoon jot, boo fuuyoon di nga dal. Asta boo yendoo woon ak Wally ba ngoon jot, boo daawul joxe di nga jàmm, di nga jàng joxe. Wally ñun ñuy ànd ak moom nekkul ay xaalis ak rek, da ngay jàng ci moom. Wally da lay yar lu bari, lu muy def bu toogee da lay jàngal yow mi toog, da lay jox leçon. Day yor xaalis bari, nit ñëw soxla ko mu bari loolu mu jox ko ko. Yow mi toog boo amee xel da ngay jàng ci yooyu pour ëllëg. Man daal li ma la mën a wax, lu wax ju bari ci Wally day nekk catu, te sama waa ji bëgguma koo catu ndax gaynde la. Waaw, bëgguma ko catu. Xam nga lu ma koy ñaanal? Gudd fan rek ak wér. Gudd fan laa koy ñaanal ak wér, ndax tayam gu ne day gàccal démbam. Wally tayam gu ne day gàccal démbam.
Billaahi wallaahi taala.
Duñu jug ndax duñu toog a yow nag ba jug te duñu wax ci Gambie bi, ndax instant bi nii moom foog naa ni ba Bour Gueweul TV, BG TV ba biir Gambie incha Allah, ànd seeg waa Faramareen Musique yëpp, ànd seeg Wally Ballago Seck, ndax tubaarkàlla ñàkk ànd ak ñun ci réew mi nag daa wóorul, ñàkk ànd ak ñun jamono ji daa wóorul. Cheikh, la ngay wax ci Gambie bi nga xam moom lañ dëdmal fas yéene fekk ci Gambie yi mag yooyu foofu? Waa Sénégal foog naa ne xale yëpp pare nañ, ñi ngi sàjj pour riir utali Gambie.
Xam nga lu garaaw ci Gambia? Xam nga lu garaaw ci Gambie? Xeetu chaîne bi war a Wally war a wàcc Gambie, scène bi fi wa scène bi.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga dafa def na ay 31 décembre, def ay scène yoo xam ne ñu dox naan est-ce que waa Amérique monté wuñ ko? Bu Gambie raw Gambie.
Mooy raw.
Asadu yaa nga Gambie.
Maa nga Gambie, maa ngi ko nii toog.
Commencé nga jàng suma rakka ji, dama laa bugga. Da nga dee jàdd ci Johnson bi na nga commencé jàng.
Cheikh, daaw ñoo àndoon man ak waa 3 fan yi métti maa nga fa woon.
Déggoo ma de, dama ne la tey ku ne day gàcceel demam, saa boo foogee ne fii lay jaar, fële lay génne. Barke yonent Yàlla Mohamed, jaanu ñàngoor la ku ko jéggi ne wooy. Dama ne la wax ji bari na, coow li bari na, waaye Wally ku ko ñam dootoo ko bàyyi. Produit la boo xamante ni barke borom Tuubaa nit ñee koy consommé. Fii kenn du ne kenn bëgg ma. Wally fayul kenn, kër gu ne mu dugg fa del kay. Yàllaa ko indi muy phénomène bu yëngal àddina. Yàlla def ko ci xolu jaam ñi, mu ànd ak xol bu rafet ak taalibe Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñëpp ak doyloo ñëpp ak yar ak fulla ak fayda ak am ambition. Moytul ma xale bu am ambition. Wally référence la ci jeune Sénégal. Boo gisee oto yu seer yi muy jënd di ko dawal, su ko neexoon day jënd benn oto rek yem ci, mais day wan sëni ne leen borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Ku nekk ci réew mi juddu, ah, ñu juddoo fa nga war a juddoo, yaroo fa nga war a yaroo, jàng, liggéey, góorgóorlu, war ngaa mën a am lii. Wala waaye Gambie dugg nañ de seen 2 jours yi. La ila.
Damay tëdd di compter date, di compter du naan tey la kañ.
Moo boo ñibbee nii def ko, barki borom Tuubaa Mbàkke, xeetu seen ba muy wàcce la mu war a wàcce Gambie, ah, courant Gambie ci la nar a jaare dimanche.
Nee naa la ba tey Faramareen, ah, tey maa ngi see euro, tey day neex ba daal dugg peex, ndax waxtaanu Faramareen nii rek lay mel. Xale yi zéro stress la ñuy dund, xàppi foor kaf fooree dëgg. C'est Mbacké, ñu bàyyi la rek nga wax li nga xam ne mooy sa dernier mot ci li nga xam ne rek mooy dañoo ñëw waxtaan si biir Faramareen.
Waaw, mais sama dernier mot dafa rëy de. Dernier mot day ma wax sa mot yi, waxal ni say mot, mais dernier mot.
Te c'est Mbacké, gis nga, xam nga lii day xuloowaat, xam nga dañoo xuloo, xam nga dañoo xuloo.
Ma am benn affaire bu ma la wax, mooy sama mot bi nga xamante ne moom lay tëjee émission bi rek, mooy Tafa, sama dernier mot bi nga xam moom lay tëjee rek mooy waa Gambie nañu pare. Ñi amagul seeni billet Gambie nañu gaaw dem jënd seeni billet te pare, jënd seeni yére pare. Artiste bi dina solu, dina leen wayal ba ngeen kontaan te dina toj Gambie incha Allah. Ma koy ñaanal ñu dem ci jàmm te ñëw ci jàmm, te xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Te nag ñun sunu leader, wax dëgg Yàlla, dañu fier ci moom, dañu fier ci moom. Waaw, suba nag mooy le 10 astalu garaaw, mooy sama clip day génn suba.
C'est Mbacké, lan nga woy?
Laa ilaa ak sama son, mais ñoo ngi xool ndax dama am sama benn grand bu tudd Tumaani, nee na ma ñu xoolaat ba xam ak coow li am nii. Mais daal di gërëm sama benn xarit bu ñuy wax buu ma nga ca Turquie, moo tax namatuma yére, barke borom Tuubaa, valise yi day tegaloo sama kër. Buu sama xarit, ah, muy sama lépp, nekk ca Turquie, bitigam nekk fii nag ci côté marathon bi.
Mais bu na ñëw solo ci Gàmbi gi dëgg ne.
Waaw, bu il faut que nag nga solal sama xarit bii nga xam moo ak a mën a sañse. Caméra bi da nga ko war a solal ki caméra ko buur géwél, nga jëndal ko ay kii ay mocassin. Ah, Badara Cuun sama xarit la, moom it ma nga ci Turquie, waa Turquie di nuyu sama xarit ba Pawlish, maa ngi koy ñaanal moom Ousseyn Keita.
Àndoo leen, bàyyante woo leen.
Non, non, ah non, non, sama xarit la.
Dama leen atte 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 ba sonn.
Ñaari xarit gu dëgg mooy demee noonu. Maa ngi nuyu Pawlish, maa ngi koy ñaanal fii mu nekk nii, ay bisam la, ci bisam la mi ngi nekk ci ay jouram. Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko wér. Pawlish, Yàlla gën ko yokku, mu dimbali seen waa kër, dimbali boppam ci barki borom Touba. Gis nga Wally foofu lay day defar ay nit, du xuloo du xeex. Wally day fekk ku yàqu mu defar ko ba mën a dimbalee, foofu lay xeexee. Lat Diop dégg bàyyi, nuyu naa Sénégal gi yëpp, nuyu waa Diourbel sama dëkk, di wax jërëjëf Serigne Touba.
Ba tey nee naa la, ah, kii nii ma, ah, Tafa ñu ngi lan na ngay feeñee dafa ñaaw, na ngay waxee dafa ëpp. Yaa ñëw toog sama plateau, yaa fi toog de, na ngay wax.
Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous le 18 ak le 19 fële ca Gambie. Ku ñëw di nga gis dëgg, te ku xool gis Faramareen bi wootee Gambie te waaye daan na muy way. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, wéral baatam ba le 18 ak le 19 mu ñëw Gambie def comme d'habitude lam daan def, wàcce Gambie, ndax Wally moom public gu Gambie ak public am, public gu Gambie public am la, ndax Miin nañ ko, miis na leen. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko wér, defal ko gudd fan, di ko ñaanal nag ci li nga xam ne moom la def barki démb rek, muy doomu aadama boo xam ne dafa feebar.
Fi jooyaat de, dimbali ñu rek.
Man mosuma jooy.
Loo maa la mayoon mouchoir, maa la mayoon mouchoir de rek leel.
Yow dee ma yàq rek, dëkk rek ma ni rek. Ma koy ñaanal li nga xam ne moom la def barki démb, muy doomu aadama yoo xam ne dafa feebar, ay mbokkam jaaxle, ku xool vidéo bi rek jaaxle. Tey ji moom ba moom bi mu xoolee vidéo bi, looloo ko si njëkk a dal, mu jaaxle. Ba tey ji jël ko en charge, faj ko ba suñ borom def ci xéwal. Tey ji mu jóg ci jàmm, mu ñi ngi ñaan Yàlla mu jóg ci jàmm ba ñëw seet si Wally daal. Loolu daal ñu ngi koy ñaanal. Maa ngi daal maa ngi wax na Sénégal, li ma leen wax boo wax leen ko rek mooy maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Képp koo xam da ngay bëggee Tapha Gningue rek, maa ngi lay nuyu. Di leen wax na nag dem leen ci YouTube bi ngeen seetaani sama clip bi xarit. Képp ku am xarit na dem seetaani, na dem seetaani clip boobu, clip bu xarit. May nuyu nag Sénégal, di nuyu sama soxna, suma jabar, sama lépp, sama séddoo muy mëti di baa yaayi mama wali. Tey moom kese laay nuyu ndax mooy sama xarit, mooy sama jabar, moom laa bëgg. Tey man la bëgg.
Tapha de dafa anticiper sax li nga xam mooy Saint-Valentin bi, laal na rouge am, laal noir am, dëgg du neex.
Wax nga dëgg.
Waaye day wax sax jabar ji kanam bi di génn ak étincelle lu mbëggee, loolu yëpp ci amour la. Waaye li la dal Yàlla nañ dal ñun. Yàlla Saint-Valentin bi di ñëw ñu féetee ko suñuy kër ak suñuy borom kër, du rek.
Yow da nga yéex am ku la bëgg ndax da ngay tas kër. Yow di nga yéex am góor gu la bëgg ndax da ngay tas. Yow sa wujju yërëm naa ko, ma yërëm ma la yow de ak sa jëkkër kii wujjeeg yow laa yërëm.
Mais lu tax yërëm sama wujj ah?
Maa ngi nuyu sama jabar.
Voilà, baax na. Ah mbokk internet yi, tey nag li leen leen indiloon fi nga xam ne rek mooy C Euro, di leen ndax nii lay demee saa su nekk, nii lay demee ba keroog ñuy dem ci le 18 ak le 19, ndax instant bi Wally Ballago Seck mooy xewle fee ca Gambia, te waa BG TV la ci àndal. Kon duñ def rek du ànd ak Faramareen ni ñu daal di sàjj, daal di riir, def convoi, daal utali biir Gambie. Ñaaxarañ loo tey nag ñu ñëw fi nga xam ne rek mooy C Euro, doon waxtaan ak ki nga xam ne rek mooy tonton bi. Tey nga daal di dugg ci fekkee si ko, duñ teew toog ak yow ba jóg te laaj ñu la sa diggante ak Wally Ballago Seck. Umpul kenn ci àdduna bi, waaye dañuy bëgg nga ñëwal ñu sa doomi ndey ji, ndax bu yàggul dara def na jëf ci réew mi.
Waaw, loolu dama ci sawar di ci toon ndax Wally Ballago Seck suma frère la, maa ngi moom lënd ak mardi la bés doxul suñu diggante. Duma tay di wax ci moom ndax nit ku baax la, nit ku am yërmande la, nit ku am yitte ci doomu aadama la, nit ku am sutura la, nit ku mën a dimbali doomu aadama la, maanaam daal doomu aadama la daal.
Doomu aadama la, mais Wally comme ni muy dundee comme nii tey keroog bi ñu toogee ki nga xam ne rek mooy Tafa Ñing, moom moo ñu wax li nga xam ne rek mooy acte bi mu mujjee def, muy 15 millions 500 bi mu xam ne xale bu jigéen jël na ko en charge. Ñu doon loo xam ne yàgg nañ ko dégg ci Wally Ballago Seck, mais est-ce que réellement tey jii Wally loolu mu def nii, yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege, buy def genre yooyu da leen koy yëgal wala?
Wally Seck loolu mu def noonu, loolu gën a ndaw ci li muy def sax. 15 millions du xaalis ci Wally. Wally mu ngi ci nagu dëj yi, Wally mu ngi ci nagu ngénte yi, Wally mu ngi fépp. Tafaat naa ni mooy yóbbu nag yi, dama bàyyi ma fenn. Wally Seck ngi ci lépp, mu ngi ci maladie, mu ngi ci ñuy dox, mu ngi ci ñuy doxul, mu ngi fépp daal ndeysaan. Këram gi ña koy toogaan morow élection locale. Heure bu demee nit ñaa ngi koy toogaan di ko xaar, day joxe dépense, def lépp. Loolu lu mu doon la, lu mu mën la, lu muy def la, du ngisal. Xam nga réew mi toll foo xam ne loo def da nga koy, boo defee lu baax la da nga koy fësal di ko siwal, nga yaakaar ngisal, fekk demeewul noonu. Nit ku baax la, mu ngi def lu ne ci réew mi ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, lafal cat ay àndandoom ak ay xaritam.
Amiin. Ba tey du ma jógee ci li nga xam ne rek mooy diggante Wally Ballago Seck ak Youssou Ndour. Laaj naa ko sama papa ji, du ma jug te du ma la ko laaj, muy 31 décembre bi ñu gis li nga xam ne rek meloon na ni combat Modou Lo ak Balla Gaye ci réew mi, affiche yi génn fépp fépp fépp. Ba guddi gi.
Combat amul foofu, média bi rek ñooy jaxase, mais Wally Seck ak Youssou Ndour papa ak doom la.
Mais ñaar da ngay jum, du média bi. Parce que affiche yi fans yi ñoo koy defar.
Fans yi deful ndel.
Ami si TikTok léegi.
La soxna si xam la, man nitu média la, man dama am sama média, dama am sama benn support de communication bu naan Snapchat. Chaque jour 200 000 personnes dañ may seetaan, te loolu am na site internet yoo xam ne amuñu ko. Média bi ñooy xëy def comme si que Balla Gaye Modou Lo def ay affiche, loolu du combat. Wally Seck doomu Youssou Ndour lay mos a doon ba keroog muy bàyyi musique. Youssou Ndour bàyyam lay doon ba keroog muy bàyyi musique, loolu du combat.
Mais du combat, yaa ko waxal sa bopp, mais ñun du presse bi, ñun ñooy toog di analyser kii ak kii la. Mais réew mi daal dëgg neexul, kenn ku ci nekk, ku nekk sa ginnaaw téléphone nga nekk. Léegi ñëpp ay journaliste lañ, je peux dire, ah, ku nekk sa ginnaaw téléphone ngay nekk di def lu la neex, sa statut sax da nga ciy publier loo xam ne
Journaliste da ngay génnee CESTI, journaliste da ngay am diplôme, jaar CESTI am diplôme, loolu mooy journaliste. Mais li xew léegi, yor benn micro benn caméra rek, loolu du journaliste. Média dafa yàqu.
Moo tax ma ni la réew mi léegi kenn ku ci nekk sa journaliste bopp nga, ndax ku nekk sa benn téléphone nga yor, nekk sa ginnaaw téléphone di afficher lu la neex. Mais ba léegi lu yàggul dara ñu gis tamit beneen Coowal showbiz bu am, comme li ma la wax rek, public bi ñoo koy def, mooy ñu Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne rek mooy Sidi Diop, ñaari album yi génnandoo, gis naa xippil xool.
Ba léegi man yéen a gis coow si coowal showbiz, man gisuma coowal showbiz.
Ñun gisuñu, ñun gisuñu.
Mbalax, xaaral la rek leen rek ñu bañ a sori. Mbalax bi ba mu daj, Wally Seck ma ci ñor, lamb ji Modou Lo ma ci ñor, politique bi Macky Sall ma ci ñor. Kon keneen lu leneen lu waay def rek ñoom la intéressé, man ñoru ma. Man ci wàll xaw ma, awma expérience. Man awma expérience ci wàllu musique, ndax ci wàll rek laa tàmbale, ci wàll laa yem. Xam expérience mooy kuy liggéey fii di liggéey fële. Man liggéeyu ma feneen, ci wàll ba ma dalee liggéey ba léegi ci wàll laa ne, moom laa tàmbale, moom laa yem. Kon awma expérience musique, moom laa xam. Fi ma dem ci àdduna, Wally Seck ma fay yóbbu. Tey bu créé woon tarixam moom, bu dee créé woon tarixam, ma jébalu ci moom, ndax moo tax moom visa États-Unis 10 ans, am visa États-Unis 4 ans, 4 ans France, am ñaari Dubaï, benn Chine, ñaari Angleterre, benn Chine ak benn Dubaï, jeexal ñetti passeport loolu.
Macha Allah.
Moom laa xam, xaw ma keneen.
Waaw, non, comme li ñaa expliqué rek, loolu du débat. Li mu wax dëgg la tamit. Am na benn instant boo xam ne ku ci nekk, comme li ma la wax sànq rek, fa nga faree ngay waxee. Xam nga moom déjà moom mi ngi far ci ne moom Modou Lo nangam nangam, loolu la. Roi des arènes bi nag, man moom laa faral, muy Ama Baldé.
Ah, Ama nekkagul roi des arènes.
Ba romb na ko.
Nun doonee roi des arènes.
Bi mu doonee roi des arènes.
Dama tàng moom mënut a ña dama tàng te bëri wuñu. Nañ bàyyi bañ bëri rek.
Ñaa.
Waaw, Tafa.
Da nga may déglu.
Mag ji.
Ñaa.
Waaw, mag ji.
Gis nga Ama Baldé mi?
Gisuma ko de, yaa.
Ah, kon gisoo Ama. Man mii maa gis Ama, maa war a gis Ama.
Man Modou Lo laa gis.
Modou Lo nga gis.
Waaw.
Ma gis Ama.
Amul problème.
Te bu bis baa da nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, garaawul.
Waaw, bu soobee Yàlla bi da nga xam ne lépp dëgg la, roi des arènes bi. Waaye Ama la na Modou Lo nag.
Parcelle lay yeewoo, Parcelle lay yeewoo, Parcelle lay tuusee, Parcelle lay bëree, moo yor ndombal tànk bi. Modou xarañ loo série Mariama borom unité 22. Mag ji defal ndànk rek, mag ji.
Ku la ko ñamal kan la? Ku la ko ñamal? Gintee.
Ah, Ginte, ah, Ginte. Sunu papa, sunu papa.
Koo koy ñamalee nag? Koo koy ñamale kat bi?
Waaw, foog naa ne waxtaan bi mi ngi doog a
Version audio la. Mag ji, mag ji daa neex de, mag ji daa dégg.
Foog naa ne waxtaan baa ngi doog a neex, ndax kii Parcelle la, kii Pikine la.
Mënuñoo nag ñàkk gërëm nag sunu xarit nag, ñu naan ko Habib Sedima, ndax tey lépp Sedima la. Mu ne ba am ay contrat ci Snap bi ay millions, moom jàpp na ci, Sedima jàpp na ci. Mënuñoo ñàkk gërëm waa Sedima, di gërëm sunu papa Babacar Ngom, sunu yaay mère Ndéla ak njaboot gi yëpp. Ma ngi leen di gërëm, di leen remercier.
Tubaarikàlla.
Comme ni ma la waxoon rek, man ñooy samay sponsor.
Waaye bu ñu nekkee sa sponsor, tubaarikàlla, ma ñëw toog ak yow mii.
Te man maa la.
Il faut nga boole ñoo ak moom tamit daal mu ñu sponsorisé émission.
Maa ngi koy wax, àdduna di ko dégg. Ñaami xam na li may wax, Sedima danañ teg loxo ci émission bi. Parce que sama directeur man muy Habib Ngom, danaa wax ak moom, te bu ma waxee ak moom dana def lii may wax. Bu soobee Yàlla bi, dama bëgg nag Sénégal, comme li ma wax ci Aziz Ndiaye, wax ko ci Wally Seck rek. Nañu bàyyi xel ñi ne ci réew mi di liggéey ci réew mi, jël seen alal def ko ci réew mi, ñu jàppale leen ci réew mi. Jënd produit Sedima, du Sedima nga jàppale. Bu ko neexoon jël alalam dem États-Unis tëdd fa, mais boo ko mënee tas ci réew mi pour doomu réew mi di ko jëriñoo, na doomu jéem réew mi tamit jël position wu taxawu jàppale ko. Jàppale ko mooy li muy jaay ak li muy produire, nañ koy consommer te xam ne loolooy àdduna. Mooy li ma la wax léegi la, ñooñu lu ñu yor ci hôpital yi lañ ko def, def ko ci jàkk yi, def ko ci jumaa yi, def ko ci nit ñi. Gis nga nit ñi, sëñ Abdou Aziz Al dama mos a toog mun Aziz Ndiaye près nag yu yam fa yóbbu, loo ba mu fa njëkk a yóbbu, mu ñëw ne sëñ bi indi naa ay nag, mais woowu ma télé, woowu ma rajo. Sëñ bi maa ngi toog ci télé, ci télé laay waxee. Mu ne ko woowoo télé, woo rajo, mais man maa woo télé, maa woo rajo. Boo defee lu baax kenn waxu ko, jalal sab jal ba mu koy nga taxaw ca jal ba yuuxu ba fa sa baat yem, ne lii maa ko fi def, ndax keneen roy ci lu baax. Nañ koy wax, nit ñi di ci roy. Nit ñi nañu bàyyi ku fi def lu baax ñu ne ngi sal la, bu rey ay nag saraxe ñu ne ngi sal la, bu rey ay nag dimbali ci ay doomu aadama ñu ne ngi sal la, bu yóbboo ay nit màkk ñu ne ngi sal la, waale ngi faj nit ñu ne ngi sal la. Waaye kon ku wopp dañ laa war a bàyyi nga dee, jumaa yi dañ leen war a bàyyi ñu daanu, ña ci hôpital yi amuñu mbokk mu leen faj, nit ñi di leen dimbali, dañ leen war a seetaan. Gi nga foo fekk ku wax loolu, boo laalee kontam dencu 200 CFA, barke Serigne Touba.
Boo laalee kontam daa mel ne asta rek. Mais ñaa ñu ñëw duñ jukki ak yow di waxuñu ci Gambie bi ah. Parce que ambiance
bi moom maa xewle Gambie, ndax sama jour anniversaire la, le 18 février mooy sama anniversaire. Man la Wally di woyal Gambie.
Déedéet.
Indépendance Day Gambie, loolu sama anniversaire la, le 18 février sama anniversaire la, man la Wally di woyal incha Allah rabbi. Maa ngi la jox rendez-vous yow ak équipe bi yëpp ak mafia bi ñu daje foofu incha Allah Te nag dinaa la may benn UTV bu 30 minutes incha Allah rabbi.
rabbi. Dañ fay daje incha Allah.
Jàppal bés bu la neex nga woo pour ngeen woo ma.
Bu la dara metti, yow jàppal jour ñu def ko lii.
Non, coow jibul.
Say bu la neexee balaa Gambie bi ñu def.
Noonu lay demee incha Allah rabbi. Wala bu la neexee ñu yóbbu ko ba Gambie sax.
Ba Gambie.
Ba Gambie ñu Waaw, incha Allah noonu lay demee.
problème bu ñu yeewal daal di sàjj foofu.